Mbir waa Daaru Alima xam kan mooy Sëriñ Baara. Jàngul ba sonn ta doon gàgganti gaaya gagoon ca lawhu mahfuus. Man yem naa Sëriñ Baara.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ginnaaw ban jëlee ndigal ci Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Khadim Awa Ba, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, mooy woote liggéey bu mag samedi le 25 juin 2022 ci liggéey jumaay Mbacke. Mu ngi koy yëgal jullit yépp, képp koo xam ne yaa ngi naan ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah. Mu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen woo samedi le 25 juin. Nee na gis na taxawaay bu baax a baax, saa su leen woowee ngeen wusi na mu gën a rafete. Lépp lu weesu mu ngi leen ci sant baax, di leen gërëm te di leen xamal ne samedi nag, samedi bii ci soññee bu baax, ndax nee na képp koo xam ne li weesu woon dara dale cee raw nga bëgg kaa dabu, kon nag samedi incha Allah na nga ñëw, ndax samedi dafa nekk liggéey boo xam ne bokk na ci liggéey yi mag yi, waaye nag bokk na ci liggéey yu mag yi mujj yi nga xam buñ ko wootee bala ñoo wootewaat incha Allahu rabbi dana nekk loo xam ne ca kanam lay doon. Kon nag képp koo xam ne bëgg ngaa dabu loo xam ne rëccoon na la, samedi ak jàmm na nga ñëw. Kulaas bu mag lu jëm ci xutba bi, ku na xam ne ci koor gi woote woon nan liggéey bi, ñu liggéey ko liggéey bu am solo. Li ci des li jëm ci wàllu xutba bi moom la ñuy soññee. Ba tax na nekk nee na mu ngi soññe waa jumaa ji yëpp ci njiitalu Sëriñ Cheikh Matile mi nga xam ne saa su ne, muy suba, muy guddi, muy bëccëg, saa su ne mu ngi ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi, di soññe bu baax a baax. Mun ko tuddee danañ tudd sëñ Maawa, sëñ Modou Aïssa maçon yi, bu ñu tuddee fay dana yóbbaale ñëpp, rawatina waa Mbàkke, waa Kébémer gépp ñu ngi leen ko yëgal, di ko yëgal waa Tobi Diop, waa Gala, waa Ndaxaar Silla, waaye di ko yëgal waa Gët Yaaram Mbay, waa Njabi Fall. Ëllëg ñu wooñee, waaye sëriñ bi nee na mu ngi sant ñëpp, mu ngi ñaanal ñëpp, di leen jox rendez-vous samedi le 25 juin fii ci Kébémer, liggéey jumaay Mbàkke. Sëriñ Saliou Mbàkke moom sëriñ Xaadim Awa Ba moo woote na ñëpp teew.
Koo xam ni kii bu musaa tàngoor ba geesu wetam, lum xol mu takk jërit moo di Sëriñ Baara. Béjjén bu rëy ba fi daane nooru diina ya woon, Yàlla ko sot ba mu ñëw te mooy Sëriñ Baara. Béjjén.